Question. Oustaz, est-ce que l'intention pour l'ablution peut être conservée ou est valable pour la prière? Une seule intention pour les deux ablutions et la prière. Maanaam yéene, ndax mën nga yéene pour jàpp, téye ko pour julli? Ndax
Maanaam benn yéene bi, ndax mën naa jàpp julli?
Waaw, mën na jàpp julli.
Lu ci nekk dafa am yéeneem. Sooy jàpp, da ngay yéene.
Allahumma inni nawaytu.
Loolu sax, Pape, nit ñaa ngi koy wax ca kaw, mais bokkul ci sharia.
Ah bon?
Waaw, yenn saa yi nga gis kuy jàpp naan: "Yàlla, maa ngi fas yéene yéene", wala nga dem bay kàbbar naan fas yéene julli timis ci farata Yàlla ak sunnas ba, bokkul ci sharia.
Man dama allahumma inni nawaytu bil xasdil faridati.
Pape, yéene nekkul lu ñuy tudd ci làmmiñ.
D'accord.
Te yenn saa yi kat ay imam ngay gis ñu koy def ci jàkka ji, dem ba war a taxawal julli, taxaw ci kanamu nit ñi, fas yéene julli suba ci farata Yàlla, sunna Seydina Muhammad, allahu akbar. Yéene kenn du ko dégg, da nga koy fas ci sa biir xol.
Man ca kaw laa ko.
Te bu fekkee booy jàpp la, yéene njàpp bokkul ak yéene julli. Sooy jàpp, est-ce que xam nga fooy yéenee booy jàpp, Pap? Booy raxas sa kanam.
Ah, à partir booy raxas sa
Booy tàmbali doo yéene de. Booy jàpp, booy tàmbali doo yéene. Fi nga demee bay raxas sa xar kanam, foofu ngay dugalee yéene bi. Nii ngay def, boo nee boo tànqee ndox mi nii par exemple, dem bay raxas sa kanam, balaa ñëw ci sa kanam gi nag, ci ngay yéene ni maa ngi fas yéene yëkkati toj ngir yeesal sama njàpp, ngir jaamu Yàlla.
Mën nga ko wax ci làkk bu la neex.
Yàlla dégg na làkk yépp.
Ok.
Nga commencé nag raxas sa kanam. Kon ndekete booy jàpp, booy raxas say loxo, Pap, doo yéene. Yéene kenn du ko dugalee ci jamono boobu. Booy galax ndiku, doo dugalee foofu yéene bi, mais booy raxas sa kanam nag, fa ngay dugalee yéene bi.
Ci première couche bi.
Première couche bi, fa ngay dugalee sa yéene.
Ah, def.
Léegi nag jàpp nga ba pare di julli, fi nga taxawee di julli tam da ngay yéene ni maa ngi julli, parce que njàpp li boo ci dugalul yéene du baax, parce que ci farata yi la bokk.
Parce que même booy fay tamit da ngay yéene.
Da ngay yéene fay.
Addaa yi ak xaddaa yi.
Yépp da ngay fay, da ngay yéene.
D'accord.
Léegi nag boo ñëwee taxaw di julli nag, balaa booy kàbbar, boo nee nii par exemple allahu, fii bi nga ko yëkkatee rek di kàbbar kàbbaru armal, foofu nga yéene.
Ah bon?
Waaw.
D'accord.
Fa ngay dugalee yéene bi. Kon nga gis ni ñaari point yi ci yéene fi ñu nekk bokkul. Booy jàpp, booy raxas sa kanam, sooy julli, booy kàbbar kàbbaru armal, foofu nga yéenee. Waaye nekkul nag lu ñuy tudd. Yéene kenn du ko tudd nit ñi di ko dégg. Da nga koy fas ci sa biir xol ne allahu akbar, doog a kàbbar.
Ça, c'est bon à savoir. Loolu defe naa leer na si yow, oustaz.